Ñu bare am nañ xel, am nañ xalaat, am nañ ay idée, mais amuñu mouvement, maanaam du ñu yëngatu. Am na ñu bëgg am alal, ñu bëgg am xaalis, waaye dañoo bëgg toog, dañoo bëgg maanaam lu yomb, te duñu jóg, duñu dox, duñ ci yëngu ngir mën a réaliser li nekk seen xel. Te nit, pour nga mën a réaliser li nekk sa xel, foog nga am plan, am plan boo xamante ni moom moo lay permettre nga mën a réaliser sa rêve. Tey dama lay jox 10 idées business yoo xam ne mën nga ko teg si lu yomb, jafewul, yoo xam ne képp koo xam ne bëgg na dara mën na si tànn benn bu boo xam ne moom la gën a jekk bu yëngu si, te day am résultat, incha Allah. Waaye balaa ñoo dugg si waxtaan bi, fa am loo xamante ni dama bëgg ñu wax si tuuti, muy état d'esprit jeunesse bi. Ndax Sénégal, jeunesse bi ñoo si gën a sonn daanaka. Ndax Sénégal, li leer mooy idée manqué wu, waaye li fa am lenn la mooy bëgg lu yomb, toog, ñàkk a yëngu bi dafa bari trop, di xaar état wala di xaar parent bu la dimbali wala di xaar keneen ku la mën a defal, fekk yow am nga sa kàttan, am nga sa xel, mën nga defal sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la seen frère Ibrahima Kamara Nipo Sàkku Xam-Xam. Tey dañuy ñëw fas yéene waxtaan ak yéen si 10 idées de business, idées de business yoo xamante ni accessible à tout le monde, ku nekk mën na ko jëf, ku nekk mën na ko appliquer, lépp rek ngir xool naka la ñuy améliorer, naka la ñuy def ngir teg ay jéego, améliorer suñu dund, améliorer suñu bopp. Sénégal ñu bare dañuy toog, dañuy xaar, di xaar ku ñëw jox leen, di xaar ku ñëw andi leen projet, di xaar ku ñëw andi leen dimbal pour ñu def dara. Am na ñoo xam dañuy toog di xaar seen chance, ñeneen ñi di carte, ñeneen ñi di nekk si yeneen ak yeneen, ñeneen ñi di dugg sax loo xamante ni musiba la. Bu dee sa ëllëg, sa tekk si loolu nga ko yaakaar, kon sa xaar nar na yàgg. Te xaalis du ñëw mukk, am-am du ñëw si ku toog. Souvent am-am buy ñëw day ñëw fekk kuy yëngu, ku nekk si activité mu ànd ak moom, parce que mouvement day appeler mouvement. Ndax boo amul liggéey, yow la neex, du état, du parent, du xarit. Dëgg la, Sénégal yombul, mais mën nga am si looy jàpp. Te aussi yëngatu mën nañ ne dafa metti, ndax da ngay yeew di xëy di kërti kërti, amaana si sa xel toogoon moo gën a yomb. Mais imaginel métit bi nekk si yëngatu, am activité, nekk si dara, nga comparé ko ak métit bi nekk si toog bañ a liggéey, amoo dara. Looy def boo soxlaa si nit ñi nga koy yaakaar naa, loolu moo gën a métti. Mais boo yëngu di nga mën a fajal sa bopp say soxla. Donc ce qui est sûr mooy kuy xaar du am dara. Donc fi mu toll nii dañoo bëgg def benn changement de mentalité, def li ñuy wax benn switch, jóge si mentalité toog ak dem si mentalité yëngatu, jóge si mentalité xaar dem si mentalité jëf, def ay initiative, entreprendre, teg dara lu leer. Toog naan caayin bu dul jeex, yooyu instant yi jeex na fi ko. Am sa ñaari baraada, troisième bi sax yàq temps la, jëla ñaar rek teguwaat si tali bi, nekkaat si activité yi. Ndax constance bi mooy joxe résultat, du taay bi, du reyaay bi wala ndawaay bi, mais continuer bi, constance bi, bañ a teggi tànk. Ndax tey vidéo bi du ay wax rek, 10 idées de business laa lay jox, 10 idées de business yu leer. Man laaj te yow benn mbir, benn décision rek laa la laaj, mooy nga tànn si benn, appliquer, di nga gis sa résultat. Donc business pour mu dox dafay am loo xam ne dafa am lu ñuy wax règle de trois, dafa am ñetti règle yoo xam ne mënu si ñàkk. Yow business bi ngay teg dafa war a doon loo xamante ni day régler problème boo xam ne day am bis bu nekk. Bis bu nekk nit ñi dañuy am boobu problème, nit ñi dañuy nekk si boobu jafe-jafe, bëgg ku leen ko lijjantil. Deuxième bi mooy nit ñi dañuy pare pour fay, pare pour fay ku leen lijjantil boobu problème, ku leen fajal boobu soxla. Troisième bi mooy loo xamante ni yow da nga koy mën a def lu yàgg, da nga war a mën a lijjanti problème bi, indil ko solution sans pour autant nga sonn trop. Donc loolu mooy trois, mooy ñetti règle yi, mooy règle de trois bi. Problème bi dafa war a nekk, dafa war a am bis bu ne, nit ñi pare pour fay ko, yow nga mën ko. Bu ñett yooyu dajee mooy business bi baax na, mën nañ ci dem. Business numéro 1 bi mooy service WhatsApp pour boutique yi wala commerce yi. Boutique par exemple dañuy am marchandise, waaye seen vente du dox noonu, waaye vente bi day yéex. Pourquoi? Parce que maanaam amuñu ko leen defal promotion si WhatsApp. Mën nga ko def yow si WhatsApp, def ay photo, def promo, mooy da ngay nekk ku ñuy wax genre manager WhatsApp. Nga def par exemple statut WhatsApp, promotion yi, tontu client yi bu ñu amee ay question, def ay photo yu leer nañ, photo yu rafet dugal, def ay prix yu leer, prix yu wóor, ba pare assurer livraison ci quartier yi. Boo ko proposé commerce yi, liggéey bu taxaw la, xaalis la, forfait la. Donc day doon loo xamante ni jubluwaay bi du ay vues, du ay like, mais jubluwaay bi mooy ut ay clients yu leer. Boo indil commerce bi client, ngeen bind ko, signé contrat, liggéey tàmbale. Deuxième business bi mooy livraison, livraison quartier à moto, vélo wala dox sax tànk.
Bu dee de à proximité, ndax Sénégal nit ñi dañoo bëgg lu gaaw, dañoo yàqamti, amuñu temps. Ok, muy resto, pharmacie, boutique, am na yëpp, ñëppay soxla livraison. Jëlal benn zone, nga cadré benn zone, benn quartier. Bul jël lu rëy trop, dalay sonal. Donc utal sa tarif bu leer, ut sa numéro WhatsApp, ut sa 10 partenaires. Ok, course, contrat, ngeen bind ko par semaine wala par mois, ndax bu ngeen ko bindee mu doon ay contrat, loolu mooy indi régularité. Nga assurer sa zone, sa secteur, après xool noo koy màggale, xool noo koy yaatale. Troisième business bu doon ay genre revente. Revente lu ñuy wax ay pack quoi. Doo jaay ay benn produit, mais ay pack de produit ngay def. Ok, bul ut 100 produits, utal cinq produits de base. Exemple: suukar, diwlin, saabu, meew, recharge, genre yu mel noonu. Nga boole ko, def ko pack, am noo ko tuddee ko pack famille wala dara, ah, wala pack fin de mois wala pack étudiant. Yaay xool tur boo xamante ni mooy gën a neex a jaay, gën a neex a def promotion. Yow nag après foofu li ngay mën mooy dem démarcher nit ñi, dem vers nit ñi ñu am si yow confiance, wóolu la, di jënd. Boo ko defee benn yoon, bu ñu am boo leen defalee, jaayee lu baax, seen xel dal, jeex na. Parce que nit ñi parfois dañuy bëgg lu gaaw, te yow da nga leen di faciliter affaire bi. Quatrième idée de business bi day doon genre tontine, collecte, organisation. Sénégal tontine xam nañ ko, yàgg na fa lool, mais souvent gestion bi mooy des, wala ñi koy gérer duñu wóor. Mais nit ñi bëgg nañ ko parce que xeetu dimbalante la. Yow mën nga def par exemple yor sa liste, yor sa calendrier, yor sa ay rappel WhatsApp, di démarcher nit ñi pour ñu andi seen cotisation, andi ay preuve de paiement chaque mois yu leer, andi sécurité, andi créer confiance, créer cadre de confiance. Nga doon organisateur bi. Li nga fay gagné yow si frais de gestion bi lay jóge, frais de gestion par membre lay waxtaan ak ñoom la, ngeen déggoo, ngeen bind ko, signé. Mënul ñàkk si mbir yi, bind, signé contrat mu leer. Cinquième idée business bi moom service mobile money, Wave, Orange Money lay doon, ndax am na déjà, mais ba léegi nit ñi dañ koy soxla. Nit ñi def dépôt, retrait, nit ñi dañuy soxla loolu si boppam. Boo amee place bu baax boo ko mën a defee, marché, arrêt, quartier, da nga koy mën a def dépôt, retrait, paiement facture, transfert, recharge. Ça dépend si budget de départ bi nga am. Boo ko amee sax mën nga ko gérer ay kii yu bare na. Li am solo rek mooy am sécurité ak sérieux quoi. Business bi loolu la gën a soxla, sécurité ak sérieux, nga cadré ko. Ça dépend si sa budget, mën nga ko yaatal, outil yu bare su mënee nekk. Sinon nga départ si benn place bi nga koy def, daf si am solo. Même bu dee table, na nekk fu baax, fu war a nekk, fuñ terewul, nga tàmbali sa business, liggéey ndànk-ndànk, bul xeeb. Business numéro 6 mu nekk réparation téléphone wala jaay ay accessoires téléphone. Jamono ji moom téléphone comme ndox, kenn mënul tàqali ko ak moom. Bu sa téléphone écran cassé, sa bopp bi dem, doo xam fooy taxaw. Donc dalay jaral lu ne réparation, tàmbali si vitre, protection, chargeur, écouteur, kook lépp marketing la. Des fois looy proposer nit ñi, andi idée, andi affaire yu baax, affaire yu rafet, nit ñi bëgg nañ ko. Boo amee xam-xam bi, nga defar écran yi, changer écran, batterie et tout. Boo ko amul, nga associé ak ku ko mën. Yow yaay démarcher client yi, def marketing, moom mu réparer, yow nga fay ko, wala ngeen xool nu ngeen ko gérer. Mais toujours bu leen fàtte bind, signé. Septième idée bi cuisine la, mooy togg ay commande bureau wala ay étudiants. Nit ñi dañuy lekk saa su ne, liggéeykat yi fépp dañuy lekk, mais da ngay dem démarcher leen, di leen propose, di leen andil. Te tamit parfois day xat, ñenn ñi amuñu heure lekk. Lépp ngeen déggoo, ku nekk wax la heure bi mu bëgg a lekk, nga bu la ko waxee, nga bind lépp ba mu leer. Ku nekk wax la li muy bëgg a lekk, nga def ay spécialité, def ay plat, préparé ko, defar ko ba mu nice, livré ko livraison bu nice, indi si ay art, démarché leen, dem jox leen ku nekk fi mu nekk. Donc ay précommande lay nekk, doo ko def nii rek, da nga leen di démarché ba am leen, ba ngeen déggoo, bañ def ay commande, ngeen nga bind lépp, commande une semaine wala commande 2 semaines wala yu demee noonu, nga préparé ko, mu am jox avance, nga livrer leen chaque jour, heure, togg yu normal, ñoom ñëpp kontaan. Idée de business numéro 8 boobu nettoyage voiture lay nekk, nettoyage voiture, moto, yu ñuy wax car wash, car wash mobile boo xamante ni du taxaw, moom mooy déplacé wu di dem di fekki. Nga ut ay aspirateur yu ndaw wala yu demee noonu, wala yor sa ndox, sa saabu, du lu jafe. Sénégal oto yi bari nañ lool, te nit ñi bëgg nañ mu set, mu rafet, di nes nes yi. Donc mën nga dem si bureau yi, garage yi, Quartier yi, yaay demal sa bopp, démarché, waxtaan ak ñoom, proposer leen sa service, wane wane ni yow nit ku nite nga, nit ku bëgg lu baax nga, nit ku set nga. Boo amee sa saabu, am sa siwo, am sa chiffon, li nga gën a soxla mooy sa discipline, respecté oto jàmbur yi, bul yàq, xam nga, teg ko si yoon. Koo liggéeyal boo paree mu kontaan. Business bu dëgër la, ndax da ngay créer benn relation de confiance, dem fekk bureau yi ñu bare da nga. Après bu demee ba commencé dëgër, ngeen bind, nga signé, nga am contrat de nettoyage de voiture, nga ko defal sax ay société, dañuy kontaan ndax liggéey bu rafet bi nga leen di defal. Mais li si ëpp solo mooy démarchage bi, ndax parfois yooyu du jékki-jékki dikkal la nii, foog nga dem si ñoom, wane ni yow xam nga li ngay wax, wan leen lu leer, def ko quelque temps bañ am si yow confiance, mu gën a yaatu. Après da ngay am preuve sociale. Feneen foo dem tamit da ngay am preuve. Ñi nga njëkk a liggéeyal mën nga leen sax bindloo lu leer pour nga am, boo demee feneen tamit ñu am si yow confiance, wane ni am nga expérience, jot nga ko def feneen ak feneen. Idée de business numéro 9, location lay doon, matériel sono pour bu amee ñuy waxtaan wala ndaje wala conférence wala yu demee noonu. Yow nga ut sa matériel bu baax di ko louer, def ko say contrat, xam nga, ut sa benn matériel sono, chaise, projecteur. Bu xaalis bu fond bi gënee bari, nga ut say caméra wala yu demee noonu, yaatal ko, créer sa règle, caution obligatoire, def ay contrat WhatsApp, xam nga. Mais caution moom mënu si ñàkk ndax matériel la, parce que sinon buñ ko yàqee après donation lay doon, da nga yaay si perte quoi. Donc teg ko si lu leer, di louer sa matériel. Mais toujours li ma wax rek, marketing mënu si ñàkk. Nga démarcher nit ñi, proposer leen say business, proposer leen sa affaire, say bagage, wan leen ni ku sérieux nga, ku leer nga, parce que nit ñi niñ lay gisee dafay am solo quoi. Idée de business numéro 10, dernier bi, mooy ay cours particulier wala coaching. Xam nga, mooy moom jafewul quoi, moom genre jàngale lay doon, formation lay doon, muy français, anglais, maths, informatique wala CV plus entretien. Xam nga, Sénégal par exemple, souvent waajur yi dañuy bëgg ku jàppale seen doom, jàngal seen doom, ay cours particulier wala yu demee noonu. Foofu tamit li nga fay war a wane rek mooy da ngay wane résultat quoi, wane avant et après, indi ay notu nit, indi ay témoignage nit, lu am solo la. Mais yow fi mu toll nii, boo seetloo business yi ma la wax yëpp, benn affaire loo xam ne dañ koy soxla ñoom ñëpp mooy marketing bi, démarchage bi dafa doon lu am solo. Àdduna bi tey mënul dem sans loolu. Mooy yow nit ki foog nga mën jaay sa bopp, foog nga mën wane li nga mën. Mais souvent si premier contact bi si wax lay nekk. Am na yoo xam ne mën nga jëf mu leer, mais am na yoo xamante ne foog nga dem nit ñi wax ak ñoom pour ñu mën la may chance nga jëf. Après boo jëfee mu leer. Mais mënul ñàkk nit ñi pare pour mën a def un peu de marketing pour former seen bopp si dara. Bon, léegi 10 idées business yaa ngi noonu. Business yi gis nga ni am na, mais li gën a am solo mooy yëngu, yëngu si dara, bañ a toog di bàyyeeku, bañ a toog di xaar. Ok, ndax boo yënguwul moom, jóg nekk si, c'est sûr que doo am dara. Benn mbir rek nga soxla mooy tàmbale yëngu, def dara. Loo bëgg si sa àdduna danga koy am, mais foog nga tàmbale jóg nekk si. Tey defal un choix de business, tànnal benn business si yi ma la jox wala si yeneen, nga dem tàmbale action, mooy nekk si jëf. Parfois tàmbale sa entourage day gën a yomb. Pourquoi? Parce que ñoom dinañ la may chance directement nga def dara, te bu résultat bi baaxee, preuve sociale lay doon, parce que boo demee si ñeneen ñu la xamul, di nga mën a andi preuve ne def naa ko, te dina doon tamit expérience pour yow. Léegi soo bés boo bëggee ma def partie deux si business boo xamante ni maanaam fond bi day gën a yokk, maanaam tey ku am par exemple de 50 à 100 000 wala 100 000 jëm kaw, lan la mën a def comme business yoo xamante ni dafay wóor, dafay leer, yoo xamante ni day am résultat, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen waxtaan, incha Allah.